Ñaanaloon naa la ko de, ñaanaloon naa la ko de.
Eumeu Sène gi ñëw, Eumeu ci kaw ak loo yëg. Xol bi sedd na.
Jërë ngeen jëf mbokku internet Allô Sénégal, yéen a ngi fii nga xamante ni mooy kër Eumeu Sène fii ci Petit Mbao. Waaye nee naa la bi nga xamante ni Eumeu Sène Yàlla dogal na mu am ndam lu rëy li, ginnaaw bi ñu ko félicité, encouragé Sa Thiès. Nee naa la seen site bu mag bi nga xamante ni Allô Sénégal, seen mbokk seen xarit Babacar Ndiaye Lac Rose, nee naa la dara du leen umpu fii ci Allô Sénégal. Nee naa la ñu ngi fii ci Petit Mbao, waaye tey gis naa fi façon kontante bu ne, réaction yu Petit Mbao yëpp, nee naa la du ci bàyyi dara, lépp dina leen ko tegtal, wan leen ko seen site bu mag bi nga xamante ni moo di Allô Sénégal. Mais gars yi, mbégte bi foo ko tati wees na ko. Tey gis naa fi ay nit ñi bërëngu, gis naa fi ay nit ñi xalangu, gis naa fi ay nit ñu sumeeku def yaramu nen, waaye gis naa fi xeetu mbégte goo xamante ni ba mu juddoo ba léegi mosuma koo gis. Ndax Eumeu Sène dafa sagal waa Pikine, Eumeu Sène dafa sagal waa Mbao, Eumeu Sène def na ci làmb tey loo xam.
Nit ku jullite la, ku ragal Yàlla la, nit ku am kersa la. Eumeu Sène boo ko xamul lu bëri, mën nga koo liir nii, mën nga ko jàng, mais doo ko mokkal. Nit ku baax la, day ñëw su amee xaalis day ñëw ci man, am nu mu def ak man. Ma Samba du xam, ma Demba du xam. Déggoo ma ne ko da ngaa jënd barke. Barke Rasulullah, li mu doon defal sama yaay moom la may defal. Day waxtaan ak man, su amee lu ko naqari day ñëw waxtaan ak man, asu nii nii. Ma ne ko su ma sañoon da nga defee nii ak nii, li ma ko wax loolu lay def.
Dëgg la.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Mais Eumeu Sène am combat ak nu mu méttee, ndax doyul leen Eumeu Sène noppal wala bëri ngeen bëriwaat?
Mais loolu mooy liggéey.
Waaw, jàmbaar rek du jàmbaar.
Amul problème, mais doomu gaynde du jur muus. Sam papa jurul muus.
Tey si
Gaynde la jur. Dem bëri bëri bi ñëw.
Def du wér. Parce que ndeysaan.
Merci beaucoup grand.
Moom journaliste
Mère bi moo ma jig, moo ma jur.
Ki mooy kan?
Soxna.
Ngeen lool waa xaritam la trop, moo tax moom sunu alal la daal. Dañ koy wax rek mu préparé juwaat, dañ leen a mën.
Mais loolu man jaaxal na ma. Daan mag ñaari yoon, ñëw daan raq benn yoon, dugg géej waaye daan Lac de Guiers ak ñeneen ak ñeneen, nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga nag sunu mbër mi dafa garaaw. Waaw, Eumeu Sène dafa garaaw, te nit bu xamee sa sarax da nga koy moytu.
Laa ilaaha illallaah. Nga ne ma?
Nit bu xamee sa sarax da nga koy moytu.
Kon da ngeen a xam sarax waa Balla Gaye.
Yàgg Ah, preuve.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de. Mais yow, est-ce que nag tiitoo woo leen tey?
Déedéet.
Ah.
Tiituñu benn yoon.
Ah, parce que pression bi bari woon na, ñu ngi naan Eumeu Sène jëm na mag, màgget la, Mënatul daan kenn, Sa Thiès xale la, daa mën a bëree, et cetera et cetera. Pression boobu noonu amoo leen ko woon?
Xam nga dañuy jaawale teel a siiw ak âge. Eumeu Sène dafa teel a siiw, mais nekkul mag buñ koy wax. Te suñ la waxee loolu am na fu ñu ko teg. Dafa teel a siiw te loolu Yàlla moo koy def. Teel a siiw bokkul ak âge. Magee wuñ ko mag, magee bu tax ñuy wax.
Tey bi muy départ jooy na, soxnaam jooy. Lan moo waral yooyu rangooñ?
Waa xam nga ku sonn rek soppe moo la sonal, waaye ku sonn tamit noonu moo la sonal. Te ñoom ñaar ñëpp fii lañ leen fekk, muy noon ak soppe. Moo tax da ngay jooy ngir bëgg nam ndax ñi la topp, ngay bañ defet ngir ñi lay xeex. Loolu la rek. Te ñi koy xeex it wala ñi ko bañ it dañ koy sante suñu borom, ndax ku ñëpp bëgg baaxul, ku ñëpp bëgg baaxul. Kon dañuy sant Yàlla rek.
Lamb ji naka ngeen ko seetaanee? Ci ban ferveur ngeen seetaanee lamb ji?
Ñu ngi seetaanuñ ko moom.
Lii mooy waral tiit gi.
Waaw, ñun dañuy stressé wu parce que bëgg moo métti.
Si si.
Mais moom du ko déranger ndax xam na li muy fekki.
Dëgg la. Léegi li ngeen ni seetaanoo leen lamb ji, foo noo leen doon def kon?
Ah, na tiit rek, jom mi rek.
Dégg naa Yàlla te fi bari woon na de, mel ni kuy matu.
Waaw, mais sant Yàlla ndax tey mënoon na ñëw tiit, Yàlla te fi bari te duñu am ndam. Comme am nañ ndam, sant Yàlla. Ñun Eumeu rek la ñuy topp. Su amoon 15 défaites moom rek la ñuy topp. Yàlla moo ñu booleeg moom. Toppewuñ ko ay victoire ak ay défaite. Ki bëgg nit du ko toppe ay victoire ak ay défaite.
Mais bi ne Eumeu Sène daan na Sa Thiès, nan la soxna si réagir?
Waa tëb na jooy. Waaw de, am na ndam.
Ah.
Ma ne ko yow jarul nga ba nga amee ndam yàgg na, ndax ñoom ñaar dañoo yàgg, dañoo yàgg. Te yaakaar naa ne ndam lu ne fekk na ko fi, war ngeen ko fekkee ndax yàggul dara. Kon moom dafa baax rek, waaye ndam lu ne fekk na ko fi, indi na ko roi des arènes. Kon moom deselatul Eumeu Sène dara.
Dégg naa soxna su mën a muñ la, parce que lu bari muñ na ko ci kër gi ak li nga xamante ni bon moom lay gérer ménage am. Lan nga koy wax ak li nga xamante ni moom lay dund?
Gis nga jabaram, su ma ciy wax damay sawar. Xam nga damay sawar ndax damay xam ne li may wax fenn ma ko. Xam nga mag buy xeex ay rakam dafa am, waaye moom xeexul ay rakam, dafa xeex la ay rakam. Dañ koy ñaanal Yàlla lu mën rek bu déwénee Yàlla ko mën lu ko raw. Tey dama koo ñaanal ne ko même bu dee benn bés, bu dee mës ngaa bégal sa xolu nday ba mu yëg ko, Yàlla na ko suñu borom fay tey, ndax namm nañ victoire. Jàmbaare la ci ay mbokkam, ci ay rakkam, ci yaayam ba ci maamam. Nit ku baax.
Su mën a muñ la, soxna su mën a muñ la.
Jàmbaar fàkk tëdd la. Man de li mën a muñ man mënuma koo muñ. Franchement léeg-léeg surtout waa dañuy xaw a mer. Ay leen bu ko mënee muñ rek bàyyi leen ko mu gérer. Gaynde la. Barke Seydina Mohamed, gaynde la. Gaynde la, jàmbaar la.
Yàlla na fi am Seydina Mohamed.
Waaw, ah loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Merci beaucoup soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Félicitations encore une fois.
Lii yaa ko moom tey.
Waaw, da koo mérito.
Ndax nag yow jigéen ñi woo Eumeu Sène.
Dëgg la Xaadim, wax loolu ca kaw.
Yow lépp fi la la fekk.
Dëgg la.
Ñu dëkk ak yow dëkk bu rafet.
Macha Allah.
Nga xam ne nag Eumeu Sène doomu jaboot la.
Dëgg la.
Sa kër nag, sa kër.
Ah.
Fi la doxandéem mi di lekkee.
Dëgg la.
Fi la doxandéem mi di fanaan.
Dëgg la waay.
Tëjoo sa buntu seet woo kenn.
Déedéet. Maam mi yo.
Barke Serigne Bamba.
Waay Cheikh Koudia.
Ma Fallou.
Ah.
Yéen ñaar seen diggante xam naa ci lu bari.
Loolu dëgg la.
Ndax man ak yéen ci Pikine bu njëkk la.
Maa ko doon jaay yére.
Sa jëkkër baax lool nag.
Maa ko doon jaay yére.
Léegi sa jëkkër baax am jom lool. Jàppale Eumeu Sène. Damay dugg ci oto, damay dugg ci oto mu toog di wax ci Eumeu Sène.
Maa la doon jaay yére, loolu démb la.
Barke Serigne Bamba Mbacke.
Xaadim waxal ca kaw.
Ma Fatou.
Jàmbaar ga.
Sa diggante ak Khoudia mii.
Lundi ak mardi la. Waaw waaw. Guddi doxul ci diggante bi. Ne leen ànd bu yàgg bii ni dëgg la.
Waaw waaw.
Ñëwal.
Ay ay, dégguma la ngeen ne. Ay ay, dégguma leen, dégguma leen.